Asalaamaaleykum internetu inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, yéen ñiy seetaan fii ci réew mi ak ci biti réew. Ah, ñu ñëwati fii tey si kër Mbaye Fall, seet si ndaanaan bu mag ci wàllu musique, ci wàllu taasu. Nee naa leen saa su nekk rek ak fi may génn ak yéen. Yaakaar naa ne nag bu ñu nee li nga xam ne moo di taasu, xel yépp dina am ci ko mu dem. Ah, ndax nag fii ci Sénégal xam nañu ki nga xamante ne mooy Ndella Xalass. Ku ne xam na ay jaloore yi nga xamante ne def na ko fi ci li nga xam ne moo di taasu. Ba tax na tey ñu seet si ko en tant que musicien nag, mais en tant que jigéen, en tant que yaay. Ah, dañ ko seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan am solo. Ndella, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal ci Infos Rewmi.
Waaw, ndeysaan, macha Allah, sama doom Rama, maa ngi lay nuyu. Ah, di nuyu àdduna, di nuyu international. Tubaarkàlla, di rafetlu sa seet si ma tey fii ci kër Mbay Fall en tant que jigéen, en tant que Ndella Xalass taasukat. Tubaarkàlla Rama, macha Allah, dama ne lu dagg lu ne morom ma lay fekki. Kontaan naa tey, macha Allah, bi nga ma seetsee ci taasu, seet si ma ci en tant que jigéen, sama xol sedd na.
Macha Allah maman, dañuy démarrer rek émission bi sans tarder.
Waaw.
Maman, tey nag dañoo fas yéene waxtaan ak yow, waxtaan bu xóot a xóot ci li nga xamante ne mooy lëmbe jamono ji, ndax dañoo gis ne ñun boog dañoo juddu daan dégg li nga xam ne mooy laabaan.
Dëgg la.
Dañ daan xëy suba teel fajar dégg ay tëggu fajar. Bu ñu déggee tëggu fajar dañ daan laajte lu xew, daaw ñu xam lan la, ñun ñi suñu bopp xam ñu woon lan la. Ñu ne ñu laabaan a xew, xamuñu woon lan mooy laabaan. Ñu gis ne nag fi mu toll nii loolu commencé na raar, commencé na dem, commencé na daw, gisatuñ ko. Ñu la siy laaj sa xalaat.
Tubaarkàlla Rama, yaa ngi may laaj lu ma intéressé, lu ma bëgg, ndax macha Allah nag laabaan, ah, fa tubaarakàlla, dañ ni fu ndox doon taa boo demee fekk fa tepp teppal. Macha Allah, xale yu jigéen ñi, ah, ñi ngi naan ñi ngi bàyyi, ñi ngi perte seen valeur nag. Tubaarkàlla macha Allah, ndaxte laabaan dafa nekk lu am solo ci jigéen, ndax li ne naan certificat la ci sëy, fondement la ca, da ci am solo, ndaxte góor ñëw jël la, fekk la nam la war a fekkee, nga doon xale bu ndaw, fa tubaarakallaa macha Allah, du la mën a xas. Ndax léegi kat suñu doom yu góor yi, tubaarkàlla, loolu dañ ko respecté jigéen, ndax suñu ñëwee li ñu yaakaaroon ci yow fekkuñu ko ci yow, bu nu waxee ak yow ñaari baat rek daal di lay jàll, doo xam dara looy tontu sama doom. Te jigéen normalement sa borom kër gaa, borom kër sax du moroom ba ngay tontonteeg moom, waaye fa tubaarakallaa macha Allah, war ngaa daw lu mu la xase nag. Waaw, war ngaa daw lu mu la xase, tubaarkàlla. Looloo tax daal, ah, laabaan daal, man daal su ma sañoon, ah, ñu delloo nag cosaan nag, delloo lawoon fawoon, tubaarkàlla.
Lan nga yaakaar ne maman moo tax fi mu toll nii jamono ji laabaan raar? Parents yi ñoo teel a retraité ci seeni njaboot wala?
Déedéet wallaay, ndaxte parent bu nekk boo sañoon sa doom boo ko bu juddoo nga yar ko fa nga ko war a yare. Ah, macha Allah, lu rafet nga jënd jox ko, montre bu rafet nga jënd jox ko, comme ni ko taasukat yi di waxee rek. Tubaarkaala, boo sañoon di nga toog ci sa pooju yaay ba dégg ay xayri, di nga togg ci sa pooju yaay ba am may gu njëkk. Tubaarkaala, am warugar, toog fa nga war a toog ba mu jox la sa borom kër. Daa xanaa kay addinaa sensé rek. Xale jigéen ñi, macha Allah, addinaa sensé daal. Te sax man te wedduma xale jigéen ñi de, xale yu góor yi léegi ñooy jàpp xale jigéen ñi di leen liggéey, di leen jaarale fu leen neexul seeni ndey. Man daal noonu laa ko gisee.
Yow daal dangaa jàpp ne xale yu góor yi ñooy liggéey xale yu jigéen ñi, waaye man nag dama yaakaar ne am na parents yoo xam ne ci ñiñ ko sañ a wax dañoo teel a démissionné ci seeni doom. Ndax tey sa doom, li tax ma wax loolu, tey sa doom bu fekkee ni doon na xale boo xam ne 17 ans rek la am, nga bàyyee ko mbedd mi, mu moom boppam, di defal lépp boppam, joxoo ko ndékki, joxoo ko añ, joxoo ko reer, ci xale boo xam ne majeuragul sax, mu yoral boppam appartement am, xëyul gontul, loolu tamit doon lu doy waar.
Yii, loolu man duma ko nangul sama doom, tubaarkàlla. Te man loolu jigéen gu ma gis nag nga bàyyee noonu sa doom, man contre naa la, ndax macha Allah jigéen dafa war a toog ci pooju yaayam. Man de sama doom bëgguma mu jënd diw boppam te amul jëkkër.
Bëgguma mu jëndal boppam silib sax, bëgguma mu jëndal ko boppam, waxuma laa nag ndékki. Man sama doom maa lay jox ndékki, maa lay jox añ, maa lay jox reer, ba kere may gis ku ma la jébbal mu mën laa jox loolu. Mais bàyyi sa doom tamit ba koog mbedd mi mu jël appartement, kooku nag tubaarkàlla macha allah yaa jaay sa doom. Waaw, loolu jigéen ju ko nangu yaa jaay sa doom.
Waa est-ce que yaakaaroon ne tamit xale yi tamit yenn saa yi ñu të seeni parents tëwin koo xamante ne day xaw a jéggi dayoo ba tax na parents yi tamit dañuy dem ba dañuy jaaxle ba duñu xamante fi ñu teg seen tànk, fu ñu nu ñu war a téye seeni njaboot?
Mais loolu lépp weñ ngaa nga bañ ca mànjaxaan nga, ndax sa doom ji nga jur mu nekk xale bu tuuti, xamul kenn ku dul yow, soo ko yan yanal bay bayal daal comme ça sa doom def lii nga ne moo lii de du dara, di ko nëbbal ci suuf, loolu mooy waral xale moom boppam. Mais sa doom bu defee benn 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 affaire boo xam ne rek jubul, nga ni teg ko ci sa pooj wax ak moom. Xale yi bu njëkk ñun ci sunuy temps, ñun ci bët rek la ñuy waxee ak ñun, sunu yaay dañuy woo xool ñu rek ñu xam lam ñu xoole. Mais léegi xale yi tey boo leen xoolee sax dañuy fenati, dañuy xool géej, duñu xam ni kat sama yaay ji daf maa wax li ma war a wax. Mais yow miy ndey yaa dul yan yanal sa doom. Man yan yanal doom man bëgguma ko, man duma yan yanal sama doom. Soo defee dara ci saasa fi nga ko defee foofu laa koy fajee. Su ëllëgee bu wéetee dina ne ah man kat sama yaay tere woon na ma lii, tere woon na ma laa. Waaye doom boo ko yan yanalee nëbbal ko, bu ëllëgee mu ëpp say loxo. Waaw.
Est-ce que foogoo ni tamit laabaan li mu raar léegi, li nga xam ne xëyatuñu dégg tëggu fajar, yaakaaroon ni tax na xale yi gën a ñàkk jom?
Waaw, man loolu moo ma jaaxal, ndax tubaarkàlla léegi boo déggee laabaan bala nga koo déggati rama bu kenn xam te macha allah ak ay valeur ci jigéen, valeur la ci jigéen. Barki démboo njaay rek def naa ci benn morceau man ak maam Jaara Ngom, tubaarkàlla di yee jigéen ñi, macha allah xale yi xam seen bopp. Man daal laabaan laa bëgg ci sama biir xol, damaa bëgg xale bu fonk laabaan. Waaw, ndax nag ah dina dëgëral sëy de rama, te it dina tax say goro respecté la, macha allah, dina tax sa jëkkër am fu mu la teg. Waaye sa jëkkër bu ñëwee fekkul da nga mar a mel, du la teg fenn, fenn du la fa teg.
Dëgg la. Est-ce que mën nga ñoo may tuuti ci morceau gi nga xam ne def nga ko ci laabaan?
Ah waaw, ah waaw,
Ay ca may ñu ci.
xalaas ne ko xale bu reeree ba pare fëkku dàllam di walis di dem, rama bàyyi ko, bisam dina ñëw gaañ a fëkk na ko. Xoolal xale bu reeree ba pare war a jàll ci ginnaaw ndayam, waaye xale bu reeree ba pare fëkku dàllam di walis di dem, ah waaye bàyyi ko, bisam dina yëg si gaañi fëkk na ko. Man na sangu nag ciblal ba dëll, ama na sang sa bopp ko gën, ndaxte njàngum école a taxut loolu yàqu. Xam nga ni bindut signé wut te loolu du pilim. Ah kon sangu nag ciblal ba dëll, ama na sang sa bopp ko gën. Xoolal lay lay la laa, dama ni réglé leen xale yi te seetaat seen bopp. Xam nga jikko daal dafa baax. Dama ni fu ndox doon taal boo fa demee dinga fa fekk tepp teppal. Xale yi wuti leen jom, jom dafa dëgër. Xoolal lay lay la laa, dama ni sangu cib lal ba dël, amana sang sa bopp ko gën. Sangu cib lal ba dël, mana sang sa bopp ko gën. Dama ni xale bu reere ba pare fëkku dalam di walis di dem, ah waay bàyyi ko, abisam dina yëg si gaañi fëkk na ko. La xoolal lay lay la laa, mu yéen Baaba Maal ñëw na sama kër, ñu ni ci di kam ci di kam, gaañ na gune yi, gaañ na mag ña, ñu ni ci di kam a ci di kam. Lay lay la laa, ba ma déggee njiin ma ca fajar ca laa xam ni gone la nu tëral. Ba ma déggee njiin ma ca fajar laa xam ni xoolal dama ni ba ma déggee njiin ma ca fajar laa xam ni gone la nu tëral. Ba ma déggee njiin ma ca fajar laa xam ni xalal gunge yàgg ca, billaay gunge yàgg ca, am ca li may bañ a tudd di melestiku. E xoolal lay lay la laa, raw tuuti la boo ca bëggee dund di dundal sa ndey dara du ca des. Raw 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 tuuti la. Xale yi réglé leen xale yi te téye xale yi, raw du jaay. Xoolal kenn du ko jënd. Lay lay la laa, xoolal rama xale yi Leen bokkule, bàyyi leen bokkule, amuti mbagg te booy bàyyi day dem. Bàyyi leen bokkule, man bul ma déggal nag waxi yéyee, waxi yéyee safuma. Dan lay dig junni def la lu warut. Mooy yéen ku amul cigarette moo amul njëgu almet fu muy jëleeb junni. Man de xawma ko. Man de xawma ko. Dama ni bul ma déggal waxi xale yu góor yi. Seeni wax dafa sustul, seeni waxit sustul. Dan lay dig mbasin mbaa jasineer mbaa borode bi. Moo ku amul cigarette moo amul njëgu almet fu muy jëlee junni. Xawma ko Rama, xawma ko.
Macha allah, macha allah, macha allah. Dafa mel ni maman Ndella fa mu nekkoon démb ba tey ma nga fa jógu fa nag moom. Lii moom wane na loolu. Waaw maman bi moom génn na wala génnagul?
Tubaarkàlla, macha allah. Laaw la cat, laaw la cat. Maa ngi ànd ak sama doom ji. Su ma paree dama la koy jox nga dugal ko ci biir. Macha allah, bala ngaa génne émission bi nga génne loolu dinaa la ci may léegi. Macha allah, xam nga laabaan ñun dañoo bëgg ñu delloo lawoon fawoon, ndax nag tubaarkàlla ñu ngi perte suñuy valeur nag. Damaa bëgg suñu doom yi ñu respecté waat nag raw, ndax raw ci la certificat la ci sëy, fondement la ci. Dina tax jëkkër respecté la, dina tax goro respecté la. Te ñun bu njëkk li ñu xamoon ñun suñuy jamono du ñu bàyyi sax sa yaay di la jébbale, dañu lay bàyyi ak sa njëkke, bàyyi la ak sa goro, bàyyi la nga dem sa kër jëkkër. Xam nga ni foofa fexe amu fa. Ñun loolu lañ xam, macha allah. Loolu nag laa bëgg mu dellusiwaat, raw rek.
Macha allah, ndax jamono ji dañuy faral di gis dégg ne rek xëy rek dégg ne xale bu jigéen bi jëkkër ji sàcc na ko, yóbbu na ko.
Waaw.
Mooy li nga wax léegi.
Waaw, loolu moo am solo. Man su ma sañoon sama doom jëkkëram da koy sàcc yóbbu ko. Man sama doom ma sañoon du ma ko lalal, du ma ko laleel. Damay bëgg jëkkëram yóbbul ko boppam. Lu ñu gis ñoom ñaar muy noonu. Man du ma fexeel kenn. Dama bëgg nga respecté sa bopp, fonk sa bopp, xam yaay kan. Ëllëg bu la sa jëkkër sàccee yóbbu la, doo tiit, doo ragal. Loolu laa bëgg.
Macha allah, kon yaakaar naa ne ku la déglu rek war nañoo mën a delloo nag fi mu toll nii nag ndox fa mu daan taa, bu ñu fa delloo rek daal di fay war a fekk tepp teppal ga.
Maa la wax loolu.
Maman, ma bëggoon nag ñu ñëw ci sa doom ji nga xam ne gis nañ ko mu mel ni ku bëgg a topp ci say tànk. Ma seetaan benn clip boo xam ne yéen a ko defee ñaar seen single boo xam ne mu ngi la ciy laaj relève bi.
Waaw, loolu de la wax.
Nga ne ko ndax àttan nga ko? Waa danga ko fas yéene jébbal lee ngay wala?
Yee Rama, bàyyeeguma koog moom, daa xalaatuma ko sax. Nee na ma boo ma ko joxee ma jël ko, soo ma ko joxul yaay ma fuqar ci ko.
Waaw.
Far force la daane ci man. Ma ne ko waa nee na ci yow nag, waaye nag tubarkàlla duma ko baag moom de. Ma ne ko Fatou, relève bi ngay laaj, est-ce que man na ko? Man de duma ko baag moom. Ma ne ko Fatou, man moñ naa ba tey ba teg ñeex mi mbaa di nga siim. Mu ne ma yaay booy wàcc nga. Ah man de xam naa ne moom baaguma koog moom Rama, maa lànk duma ko nangu.
Yaa ngi ci daal ba ci kanam.
Maa la wax lii.
Ah kon macha allah baba, ma bëggoon la laaj nag loo xam ne xam naa ni nag ñu bëri ne nañ ma naa la ko laaj, muy sa diggante ak ki nga xam ne moo fi jóge bu yàggul dara, muy suñu yaay, suñu xarit, ah di maman Ndeye Diarra Gueye.
Ah waaw.
Maman Ndeye Diarra Gueye jóge gi mu fi jóge tey, yan fàttaliku nga ñu ci mën a defal?
Ah tubaarkàlla Rama, laaj nga ma lu ma neex. Macha allah, Ndeye Diarra Gueye sama mag lañu bokk benn ndey, muy sama taawu yaay. Macha allah, nekkoon nit koo xam ne nag ku ma jige la woon, nekkoon nit ku ma jàppale woon, nekkoon nit ku ma kolenteel, nit koo xam ni macha allah, macha allah, ñi xamul dañ ma naan sa xarit, mais ñoo bokk benn ndey, muy sama taawu yaay. Waaye nag dafa nekkoon mag joo xam ni dafa meloon ni sax man maay magam. Bu ñuy taasu danaa ma ndee la waxal, loo wax rek loolu la ñuy def. Macha allah, wunta nga ndundung ma seen ma ca guy paar daa ma ca kare jooy, kooku jooy rek lañ koy def. Macha allah, bàyyi fi gàcce, naqar la fi bàyyi. Yaayu papis ñaar tubaarkàlla aar bi minaasmaan sama doom jooju nga xam ne moom ma bàyyi ñëpp. Macha allah, kooku dafa maa bëgg te Yàlla rek tax. Papis ñaar dama ne bu ñëpp gëmoon tubaarkàlla macha allah lu mu yor jox ma ko. Yaayu aji ndaw a ñang sama taaw bu gàlliwul bii, macha allah, laaw la cat, Yàlla na xippee àjjana. Kooku sama xarit la woon, nekkul rek li mu nekk sama taawu yaay, ñu bokk benn ndey, mais dafa nekkoon sama xarit. Macha allah, macha allah, mu nekk koo xam ne nag Yàlla na nu dëddoo jàmm, waaye wéetal na xol yi. Tubaarkàlla ba léegi njaboot gaa ngi koy jooy, macha allah, te duñ ko fàtte nag ba ni koy fekki. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Macha allah maman, ñu lay wax nag lan nga ñuy tàggoo rek.
Ah ba nga kon danga ko bëgg a dagg, kon danga ko bëgg a dagg.
Damaa bëgg nga tàgg.
Kon ñoo ngi dem te ñëw, bu nu dellusee day gën a neex. Wërëñ ñu dem te ñëw, wërëñ ñu dem te ñëw, bu nu dellusee day gën a neex. Ñoo ngi dem te ñëw. Dama ni Rama, ci li la Yàlla may doom ak gërëm ci sa ndey ji, dara du ko dindi. Dama ni bari ay bal taxut ta mën a jam, waaye diir da ngay ñime. Xoolal lay lay la laa e ku nangu nag li Yàlla dogal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye ku bañ li Yàlla dogal di nga sonn, mere ku la defut dara. Wiiw ci nii ma ko gisee. Xoolal man ndimbal jaboot mi ma xam kooku lay bége. Muy yéen ajaratu ako, ajaratu ako njaay moo juddoo ci ngëm njaay, moo màgge ci diine, tayaru ci tabe. E doom ji ndeyam gërëm, baayam ñaanal ko, réew répp a siñe. Jigéen a ngi ci jigéen jooju, jigéen Yàlla def na ca sens. Ako loo bëgg ma tudd ko, loo bëggul ma ba.
Waa xanaa loolu neexante na mama. Léegi kon ñu lay wax rek nga daal di yeddaat suñu doom yi rek.
Waaw.
Yeddaat suñu rakk yi.
Seen bopp.
Ah, wax ak góor ñi, wax ak jigéen ñi, ndax macha Allah société ñaar la, du jigéen ñi kese.
Déedéet.
Góor ñi la ak jigéen ñi.
Kenn rawu leen tubaarkàlla. Xanaa nag di yeddaat suñu doom yi, di leen wax ni xale yi ay waay delle woon le woon fa woon, ndax macha Allah jigéen amul lu dul boppam, te boo téyee sa bopp dara jomb la. Ndax dégg nga ci taasukat yi, laabaankat yi dan naan caafaas, ñu ni dikkal, ñu ni caafaas, ñu ne xale bu tëwee ndeyam caafaas, ñu ni ah du am may gu njëkk, ñu ni xale bu tëwee ndeyam, ñu ni caafaas dikkal, ñu ni du am warugar. Waaye xale bu tëwul ndeyam, ñu ni caafaas, kooku day am may gu njëkk, day am warugar. Waaye xale bu tëwee ndeyam di stop oto, di gunge yàgg ca tubaarkàlla, di tëju, kooku day të ndeyam, du am warugar, du am dara. Waaye nag tubaarkàlla damay yeddaat sama doom yu góor yi. Ay waay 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 waay, yéen ay góor ngeen, yéen a war a ëpp jigéen xel nag tubaarkàlla. Damaa bëgg ngeen bàyyi ku ngeen may benn laaj ko benn. Loolu laa bëgg yéen xale yu góor yi ngeen ba ko. Man yéen laay dal ba leen loolu dee leen maye te Yàlla tax. Defatuñ ko.
Ah, doy na waar de, dafa mel ni daal mayeetuñu te Yàlla tax. Loolu moom doon na lu doy waar.
Mayeetuñ te Yàlla tax.
Maman, kon daal kon ñu lay wax nga tàggoo rek, nuyu ñi nga bëgg a nuyu, bëggee ñi nga bëgg a bëggee ñëpp.
Waaw, ramatulaay tubaarkàlla macha Allah. Waaw, maa ngi tàggu waa Sénégal nag, ni leen sama doom ji nag macha Allah tubaarkàlla, te noo xale bu baax nag, nekk xale bu nangoo liggéey, te tubaarkàlla ku ko xam-xam nga ko ci leneen nag lu dul lii nag macha Allah, muy bégal nit ñi macha Allah, di def théâtre, di def lu baax tubaarkàlla macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat doom. Di gërëm suñu caméraman bi nag macha Allah, xale bu yaru bi fa tubaarakallah macha Allah. Yal na métier bi gën a bënn tubaarkàlla, yàlla na nga weesu fii sama doom ji macha Allah, laaw la cat. May tàggu Sénégal, waaye nag maa ngi nuyu nag ndimbal jaboot national, ndimbal jaboot international bu ajaratu Ako Njaay, sama xarit boobu, sama waa jooju. Tàggu naa leen waa Sénégal international, ba beneen yoon.
Macha Allah, merci maman. Ah, jërë ngeen jëf. Comme kon gis ngeen ko, fii lañ ñëwoon tey si kër Mbaye Fall, seet si ki nga xam ne mooy maman Ndella Xalass, fekk si ko fii si këram, seexoon ak moom waxtaan boobu. Ma yaakaar ne nag am ngeen si lu leen neex lool macha Allah. Di gërëm sama équipe bi nga xam ne moom laa àndaloon, équipe technique bi, di gërëm Cheikh Diop bu baax, sama caméraman bu hors pair boobu, comme ni ma koy waxee chaque jour. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ni rek ba beneen yoon.